أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu waajur bu baax bi, sëñ Mbàkke moom sëñ Xaalid moom Cheikh Ibrahima Fati, ñëw ànd ak mbooloom jataay bi. Waaye di ziyaar bu baax itam waa asxaabul kahfi nga xam ne ñoo amal jataay bi. Waaye di siyaar bu baax itam sunu mbokk yi nekk ci daayiratu Nuuru Daare bi, ñu bari ci loolu ay mbokki taalibe ak ay wëlëre. Gannaaw loolu, waxtaan wi ni ko sëñ Moor waxee rek, moom daa dana moon melaw murid saadix, waaye melo yi maanaam murid saadix ak i meloom ak yëpp lu ci aju. Loolu nag damay njëkkee xamal leen ne seen doxin wi lu am am solo la, lu ko mat la itam. Ni ko sëñ Xaadim junje, ñiy jàng ci école bi, dëkk bi moom dañ leen a tuumaal ne mboolem doy waar yi yëpp, yu doy waar yëpp ci ñoo ko fi indi. Loolu nag yàgg na ma wax ne maanaam ñoom lañ fay jàng du mooy sabab ak doy waar, ndax lañ fay jàng xam-xam la. Xam-xam nag moom sëñ bi ci moom da koo digle sax nag, te xam-xam yëpp dañu war a jàng. Sëñ bi muy digle ñu jàng xam-xam wax na ca wa kulli ilmin bi manaafi'a yafi. Ñaareel bi itam, ci biir ñi jàng tubaab da nga ci gis ñu jàmbaare ñoo xam ni seen pas-pas ak seen taalibe ak seen melo mooy gën a sax, ñooy gën a sax tegu ci yoon ña nga xam ne ñoo nekk ci daara ja. Kon du njàngum tubaab mooy indi jafe-jafe, waaye mbir mi mi ngi ci li nga doon, li nga doon nga nangu ko te fonk ko te sa pas-pas nga di ko sàmm waxtu ne. Ñaar ñu ne rekk la. Am na ñoo xam ne seen pas-pas ñorul leen, xamuñu sax luy diine ji. Loolu moo bari ci gone yoo xam ni xamuñu fa jëm, xamuñu fa jëm, xamuñu, amuñu jubluwaay. Ñoom seen yitte mooy roy tubaab yi. Xam nga ñooñu moom Yàlla na Yàlla defal tawfeex, waaye ñooñu mënoo leen indi ci jataay yi, xam nga, ndax jataay yi da leen tànqal. Loolu moo tax nag fii la ñuy xamee solos jataay yi, ndax jataay yi dañ koy def ngir ñu jàngaat suñu pas-pas ak ñooy ñan, ak ñooy ñan. Ba tax na kon noo ngi leen ci ndokkeel ci jataay bi, di leen ci soññi, di leen ci gën a ñaax ngeen di ko bari. Journée culturelle daal, bu ñu ko waxee, lii moom mooy journée culturelle dëgg-dëgg. Du loolu lañu woote journée culturelle, maa lii mooy journée culturelle dëgg-dëgg, ndax sunu culture mooy sunu ak sunu pas-pas dañoo lëkkaloo. Nun dañoo am démb réew mi, maanaam tubaab yee nga xam ne moom la gaa ñi roy, noo leen gën démb, gën leen aada, gën leen cosaan, gën leen pas-pas, gën leen lépp. Moo tax nga gis bi seet ay tubaab yoo xam ne dañuy jóge foofa ñëw ci suñ biir di jéem a dund li ñuy dund. Xam nañ fi ay mbokk taalibe yoo xam ni man xam naa am na sama mbokk taalibe moo xam moo wax ni moom dafa dem ba wax ne France mënatu faa dund, jàpp na ne foofu moom bu fa amee njaboot, njaboot ko duñ baax, moo tax mu laxase foofu ñëw Touba. Man sax waxtu dinaa ko wax ne ko da nga waroon toog rek, ndax maanaam moom Touba yi boo fa ñëwee mën nga fa, bu la Yàlla dimbalewul mën nga fa. Waaye li am solo mooy noo xam ne nun ay murit lan, ay murit lan, ay jullit lañ. Jullit nag daa am lu ko tënk, murit it daa am lu ko tënk. Bu loolu lépp weesoo, ay sénégalais lañ, duñ ay naar, duñ ay tubaab, duñ ñeneen. Sénégal itam dafa am cosaan, am aada. Loolu nag di ko sàmm dafa baax. Xam-xam fu mu mën a ne, yonente bi ne woon na alxikmatu dallatul mumini, mën nga ko jëlee xam-xam fu mu ne, maanaam jullit a ci gën a yey.
Waaye mooy njariñ foo ko fekk rek mën nga koo jël, waaye loolu wërta soppi, dégg nga, ki nga doonoon, wërta soppi, dégg nga, li nga doonoon. At yii buñ seetloo bari na ay ngelaw yu fi jaar yoo xam dañuy ñëw yàq lu bare bare bare, ñu bari mu yàq leen seen pas-pas. Loolu mooy pas-pas bu dëgërul. Xam nga, pas-pas dara waru ko yëngal, dara waru ko soppi. Ab murit warut am complexe ci lenn, dara waru ko mën a soppi itam. Murit maanaam day bëgg ci kim doon. Murit yi njëkk yi foofu la nekkoon. Kon loola mooy tàmbali waxtaan wi, mooy dayra bi ak seen doxin wi. Noo ngi leen ci ñaax ngeen gën cee wëy te xam ne yéen nga ci yoon wa. Te borom Daaru Muxti, borom dëkk bi de, bu ñëwoon di tànn jataay yu muy dem, seen jataay yi ak seen ànd bi moom lay gën a tànn ci yeneen ñeneen ñi. Rawatina itam daayira, doon naa ko wax sëñ Moussa ñoom ñi ci jataay yi mujj a daayira dafa mënut a ñàkk fi ne ci dëkk bi moom. Xeet daayira yu mel dafa mënut a ñàkk, ndax gone yi ku leen dimbaliwul danañ sànq. Bu politicien ñëwee ñu topp ko, bu waykat ñëwee ñu topp ko, ku ñëw ñu topp la. Xam nga kooku jëmul fenn, nga xam ne ngelaw lu ñëw mën a la fàbbi, lu ne mën a la yàqal, lu ne mën a la xëcc. Kooku nag ku ñuy dimbale la. Léegi nag ñi ci tane nag ñoo war a taxawal jumtukaay yi nga xam ne ci lañ leen dimbalee, te mooy daayira yi. Kon rawatina nag yéen sëriñ bi jox leen tur woo xam ni aw sas la, te mooy asxaabul kahfi. Asxaabul kahfi ni ko suñ borom waxee ci alquranul karim, mooy ñoom innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan. Ay ndaw lañ woon yoo xam dañoo nekkoon ci dëkk, ñëpp weddi Yàlla, ñëpp nekk ci caay-caay ak mbon. Ñoom ñu am yittey baax, dogu ci itam ne seen pas-pas kenn mën leen cee génne. Boobu ci diine Seydina Isa lañ nekkoon, waaye dañoo dogu ci ne Yàlla moom duñ ko boole kenn, dañuy jaamu Yàlla te bañ ko boole dara. Maanaam gëm Yàlla itam, gëm ne Yàlla am na te duñ jaamu xërëm. Waa dëkk ba bëgg leen a yóbbu ci jaamu xërëm, ñu lànk, jaral leen bañ leen sonalee ba sonal leen, ñu daw dem ci am xunti làqutu fa nekk fa. Maanaam pas-pas day jar lool léeg-léeg, day jar sa maanaam nga rawale sa pas-pas, day jar lool, day jar léeg-léeg nga boo mënta nekk fi bërëb nga jóge foofee. Boo gisee yonente yi alayhi salaam ñëpp a gàddaay, gàddaay hijra dafa bokk ci diine fi ne. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne saxaaba yi maanaam dem nañ ba sonal leen, xam nga da leen a digal ñu gàddaay dem Xabasa, ginnaaw ba ñu dem Madinal Munawwara. Moom ci boppam sax dafa gàddaay fekki leen fa Madinal Munawwara. Moo tax asxaabul kahfi tur bi li tax sëriñ bi jox leen ko mooy aw sas la, ndax ñooña dañ doon boroomi pas-pas, doon ñoo xam ne itam bu société bépp yàqoo itam ñoom dañoo dogu ci ne faw danañ baax, faw seen pas-pas it maanaam kenn mën leen ko weddiloo. Xam nga ñooña am na ñoo xam ne daana leen jàpp, sëñ bi takk seeni loxo nii, yor ab side di si seen bopp yi ba mu def ñaari gaal. Loolu Rasulullahi moo ko wax sallallahu alayhi wasallam, te du tax ñu weddi Yàlla, du tax ñu dellu dara ci lañ nekkoon, du tax ñu xajamal dara itam ci seen pas-pas. Mooy adduna lu mu yëngu-yëngu, lu mu yàqu-yàqu, maanaam la baaxoon rek moo baax, la baaxoon rek moo baax. Moo tax loolu laa leen di dénk, di ko dénk sama bopp. Jamono ji moom waxuma la gone sax, waaye mag ñi sax jaaxle ne, ndax jamono ju lëndëm lañ ne, ju bari yu xajamal la. Ku amutu dogu ci sa pas-pas ak ci sa pas-pas, faw mu am lu ko xajamal. Borom Daaru Muxti li ko indi woon fii ci bërëb bii, mook sëriñ bu mag beeg mag ñi ñëpp leen indi woon ci bërëb yi, mooy rawale seen pas-pas. Borom Daaru Muxti daa wax ne pas-pas des na tuuti, boo ko amee da nga koy denc fa roog seen. Roog seen mooy bëñ bu mujj, ndax nee na boo ko deful maanaam sax faw mën nañ laa daan jël wala ñu foqar ci ko. Boobu ci tubaab yi la ko doon misaal ne tubaab yi boo léewtoog ñoom ñu nangu sa diine, boo jaxasoog ñoom nag ñu daan la jël nangu sa diine, ndax ñoom xeebuñu dara ci yàqal la. Maanaam ak tubaabe Ak làkk wi nag bokkuñu ba tey. Xam-xam yi nga xam ne moom lañuy jàng ci di ko jaaree ci làkk wi, yooyu yëpp bokkuñu. Yooyu yëpp ay mbir la yu mat a teqale. Ak tubaab bi moom soxlawuñ ko, ndax nun danoo am maanaam culture, am nañ aada, am cosaan, am démb, am civilisation itam boo xam ni moo gën boobu tubaab yee, am diine itam joo xam ni ju wér la, ju bokkut ak ji nga xam ne ñoom moom ca lañ ne, ndax ñoom diine jañ ne am na jafe-jafe, moo tax ñu weddi diine yi, diine jooja boole ci weddi wàllu diine yépp. Waaye nun diine jiñ ne Yàlla dafa def réew mi itam bi mu fi dugg si fi ne kenn xeexut ak noonu ba dugal nu ci, ci suñ sago lañ ko jëlee. Loolu am solo la, maanaam Sénégalais nungul ku ko forcé ci ay mbir. Loolu moo fi nekkoon démb. Moo tax jëggaani diine itam loolu it ba tey sikk la. Noonu amul lenn lu ñu jëggaatiti fi, dañoo am lu doy sëkk, lu wér, lu leer. Suñ borom baaxee nu si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moo yeesal diine, delloo ko ca cosaan la, la fi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon rek, dara ëpp di yeesul, ëpp di yeesul, nga xam ne mooy diine ju mat sëkk. Loolu nag kon damay tënk rek, xam naa mel ne waxtu wi kii, damay tënk ci meloy murit. Bu ko dee, bu fekkee ne ginnaaw bi jotaay bi, bu fekkee ne am na ay laaj wala yooyu ñu mottalee ko, yaakaar naa loolu mooy tane. Murit nag moom wax dëgg Yàlla yombut fi ne, nekk jullit képp moo gën a yomb nekk jullit, man moo gën a yomb nekk murit. Ndax murit da ngay nekk ab jullit di jëf li jullit ñiy jëf ba noppi boole ca nag doo ko doon murit. Maanaam boo doonee murit am yeneen melo ak i jikko yoo xam ne da nga koy doxe ak yu la tënk yoo xam ne tënkul jullit ñëpp. Moo tax ñoom nag ñu am, maanaam ñu mën a am loo xam ne jullit ñi duñ ko am, ñu mën a mos loo xam ne du jullit ñi duñ ko mos, ñu mën a àgg foo xam ne jullit ñi duñ fa àgg. Jullit ñi kese nag laa bëgg a wax, ndax lislaam ay tolluwaay la yu wuute. Suñu Borom wax na ne qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Maanaam yéen wala maa yadxulu liimaanu fi qulubikum, maanaam yéen islaam ci ngeen ne waaye àggagu leen ci imaan. Islaam mooy nga gëm ne Yàlla am na, di julli, di woor, di natt asaka, waaye dëgg dëgg ngëm googu nag dëgërut dëgër gu wér ba nga am ci yaqin. Bis boo demee ba dëgg dëggi ngëm dëgër ci sa xol, nga am yaqin ci suñu borom moom, nga xam ne dara mëntut a xajamal sa pas-pas ci gëm gi nga gëm Yàlla ak amug Yàlla gi. Te loolu fi ne lu am lu mat a kii la. Fi ne bari na ñoo xam ne amug Yàlla gii nii amuñ ci lu leen leer, dañoo gis rek gaa yi maanaam gëm ñu gëm, dañoo gis itam, waaye mbir yi leerul ci seen bopp. Kooku nag fi ne daa war a jéem a lijjanti loolu ba mu leer. Xam nga Yàlla moom sëñ bi mooy li nit ki war a njëkk a lijjanti ba gëm ko gëm gu wér. Bu dul loolu fi ne ci jafe-jafe la jëm, ndax adduna bii nga ne mën nga fay jóge waxtu wu ne, mën nga faatu. Faatu mu amut ko nekk mag, waxtu wu ne mën ngaa faatu. Te boo faatoo fi mu ne, bu fekkee ne sa pas-pas leerutoon, doo mucc ëllëg. Loolu Sëñ Tuubaa ci moo na ko wax. Pas-pas moom mooy li jiitu. Awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid, wa baadu fa tawxiidu rësul maali. Am na feneen fu wax ne xayru duxri mooy ngën ji duxru, mooy li ngay denc mu jëm ëllëg. Li annahu an gayrihi yughni wala bi gayrihi yufiidu ilmul musjala. Kon pas-pas boobu dinaa koy misaal ci tey: boo demoon ci àll guddee, dugg ci xunti, dégg nga, xunti bi nga duggee ne naa fanaan fii ba ëllëg ma doog a wéy. Bi nga duggee seen leen maanaam di waaj a tëdd, gis ay yax, yaxi doomu aadama yoo xam ni maanaam moom yu tasaaroo la, mu wóor la fii am na mala boo xam ne jàpp na fi ay doomu aadama fa maa lekk leen fi. Léegi loolu boo continuer naa tëdd, maanaam yow moom ku mat a faje nga, maanaam sam àndoo sam xel, maanaam loolu moom da nga war a lijjanti, maanaam xool yax yii nga fi gis, yaxi doomu aadama yi, maanaam ku leen fi jëfandikoo ak nu mu leen jëfandikoo ak noonu mucce ci moom. Mooy adduna bi noonu dañ fay ñëw gis lépp nose, lépp organisé, mooy loolu am na ko ko nos. Kooke itam yabalal nu ay ndaw ne nu maa ko sàkk, maa leen fi indi, lii la leen digal. Loolu boo ko lijjantiwut ba mu leer ci sa bopp, xanaa wéy rek ci sa adduna nii, maanaam xamoo li xew.
Kon murit foofu loolu moo ci tàmbali, mooy doon ab jullit, day doon ab jullit di jëfe yi jullit yi jëfe, di julli, di woor, di natt asaka, di aj Màkka bu ko mënee. Waaye gëm Yàlla itam, gëm koo xam ne du day fexe ba mu leer ci moom, wér ci moom, ba du am sikk sàkk. Loolu nag li koy jur mooy zikr, zikr bu bari moom moo ko mën a jur. Ndax tegtal yi moom ñun ñëpp ko xam, tegtal yi wane ne Yàlla am na, loolu moom ñëpp ko mën a xam. Waaye tegtal yooyu boo ci sukkandikoo, bis booy faatu mën na laa rëcc, wala lu ko xajamal it mën naa yomb. Ab scientifique mën naa ñëw fii rek indil la ay mbir, wala philosophie, falsafa, ñu indi la ci ay mbir yoo xam ne da lay indil sikk sàkk ci. Moo tax ngëm gu dëgër moom zikr bu bari moo koy jur. Zikrun, zikran kasiran. Dégg nga, bu loolu lépp weesoo nag, nga doog a nag jéem a doon murit nag. Fi ne yooyu yëpp day lijjanti ko ba noppi. Loolu mooy ak njulit, xam nga. Nga doog a nag dugg nag ci jéem a doon murit. Murit nag fa mu tàmbalee mooy sëñ bi laaj nañ ko, xam naa yooyu lay tënk. Dañ ko laaj ay laaj ci murit mooy lan, iraada mooy lan, mooy ak murit ak taalibe mooy lan. Am na fu mu tontu ne taalibe mooy, ak taalibe mooy sag bëgg, dégg nga, ak sag jublu ngay seeyal ci bëggug Yàlla ak jublug suñu Borom tabaraka wa taala. Nga xam ne doo wutu bëgg, doo wut jubluwaay itam lu may la la suñu Borom tegal ni fii fa nga war a jëm. Mooy ibaratun an qasri iradatil muridi ala iradatil xaqi jalla wa ala. Mën nga teg noonu rek. Waaw. Nee na mooy sag bëgg ngay seeyal ci bëggu suñu Borom. Mbir mu ne da ngay xool la ca na ko Yàlla bëggee, nga di ko jëfe noonee. Te sa yitte itam di wut, di sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp. Nee na loolu foofu nag murit tàmbale. Am na feneen itam fu ñu ko laaj ne ko nga gàttalal nu ak murit ak taalibe. Mu ne mu tënk ko ci juróomi mbir yoo xam ne ku ca ne yaa ngi ci murit, yaa ngi ci taalibe. Mooy fal mutaabaatu bila i'tiraadin, topp ndigal ci lu dul diingat nag, lu diinganu saahir, lu diingalu baatin. Loolu foofu la murit tàmbalee. Bis boo demee ba tàmbalee, maanaam bu fekkee sa xol mi ngi diingat sëriñ bi, waxuma sëriñ bu mag bi, waaye sëriñ bi nga jébbal wala ki fi jëmmal sëriñ bi, Cheikh Mouhamadou Mountakha, yow boobu nga seetewaat ndax xam ne yow sa pas-pas am na jafe-jafe, sa murit am na jafe-jafe, sa taalibe bi am na jafe-jafe. Murit moom bu mënee critiquer, dégg nga maam, sëriñ bi, waxuma sëriñ bu mag bi nag moom, ku ko critiquer yow doon too murit moom aslan moom, yow da nga génn ci yoon wi moom. Waaye sëriñ bi la lëkkaleeg, dégg nga, sëriñ bu mag bi, wala Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo ko fi jëmmal, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér, wala ku ko fi mën a jëmmal rek ak kilifa yu baax yi, bu dee fii ci Darou Mouhty sëñ Xaalid Mbakke masalan, maanaam boo mënee am di ko diingat ci misaal ci sa wala ci bët, xamal ne yow sa pas-pas am na. Maanaam murit du ubbi buntub diingat ci diggam ak, dégg nga, sëriñ bi. Fal mutaabaatu bil i'tiraad. Ñaareel ba mooy xusnu zanni fi kulli shay'in, mooy rafet njort ci lépp, rafet njort ci lépp. Lépp lu sëriñ bi diglee nga jaare ko ci buntub rafet njort, nga xoole ko buntub rafet njort. Xam nga doomu aadama lépp lu mu xool rek loolu lay gis. Fi mu ne bu bëccëg jotee nga takk weer yu lëndëm këriis, lépp day lëndëm ci yow. Boo takkee weer yu xonq ci lépp day xonq. Boo takkee weer yu wert, xam nga lépp day wert ci yow. Boo takkee weer yu neneen ni noonu, nga xam day ngay jàpp ne yow lépp daa ñuul, fekk yow yaa, maanaam bët bi ngay xoole moo ñuul, waaye asamaan si ma nga fa mu nekkoon weex tàll, lépp leer. Léeg-léeg mbir yi itam, xel itam noonu la. Mbir mu ñëw, bët ba nga koy xoole rek moo lay jural, dégg nga, na nga koy gisee. Moo tax murit nag day rafet njort ci lépp. Loolu la sëñ bi wax. Teg ca nag wamtisaalul awaamiri sirran wa alaaniyatan, day def ndigal ci lu nëbb ak ci lu fés. Ndigal moom du ubbi buntu mooy ndigal moom ci genn anam. Sëñ Bay Jaxate bu baax moo waxoon na ne lu dul ndigal amul njariñ. Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Maanaam sëñ moom mënoo ci jariñu te toppoo ndigal yi, bàyyi tere yi. Sa kem kattan nag, boo demee ba fa sa kattan yem nag, moom la ca des suñu Borom mën na la ko motali ci mbaaxam. Waaye wajtinaabu nawaahi mooy moytu tere yi sa kem kattan ci lu nëbb ak ci lu fés. Waaye maa taaddubi zahiran wa batinan mooy di doxe ay teggin ci lu nëbb ak ci lu fés. Mel ne ñi ngi noddu, mën na noo taxaw ba. Waaw. Bismillahi arrahmani irrahim.
Mbokk yi, kon nu tënk rek ni ma ko waxe woon. Sëriñ bi dañ ko laaj ay laaj yu baree bari ci ak murit, waaye lépp lim koy tënk mooy day wax ne murit moom ak bëggam ci moom lay seyal ci bëggu suñu borom tabaraka wa taala. Xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada, ak li ma wax ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Waaye am na fu mu wax itam ni murit day fonk waxtu, day fonk waxtu, te lépp lu mu war a def ci waxtu wi du ko xaare ëllëg, du ko xaare jeneen jamono. Am na fuñ ko laaj itam ak murit, mu tënk ko ci wax ne murit day defar zahiram, defar baatinam, mooy day defar kawam, defar biiram, mooy ab xolam. Waaye loolu nee na faw ab sëriñ mun cee ñàkk. Waaw, ab sëriñ nee na mun cee ñàkk. Sëriñ boobu nag nga xam ne moom lay jaayanteel, xam nga jaayante moom daa bokk ci murit, ndax ca njëlbéen ga yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañ ko daa defal. Booba itam suñu borom danoo wax ne jaayante dëgg-dëgg jaayante Yàlla rek lañ koy defal. Inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah. Waaye nag Yàlla ginnaaw gisuñu ko, rasulullahi moo ko jëmmal sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi itam bañ ko gisatul, ñu baax ñi ko wuutu ñoo koy jëmmal, ba ci sëriñ bu mag bi nga xam ne moo yeesalaat yoonu jaayante, yeesalaat itam diine ji, delloo mbir mi itam ni ma ko waxee ci cosaan la, nga xam ne ëpp yeesul la yonente ba nekkoon rek, loolee ca la nu sóob ñu nekk ca, muy ak murit, dëgg dëgg ak murit. Loola nag bi ko sëñ bi yeesalee itam daa yeesalaat jaayante gi, nga xam ne murit bi faw dafa war a jaayante, moo xam maanaam ndax maanaam ki ngay jaayanteel nag jàpp naa ne li ci mënta ñàkk mooy nga jaayanteeg ku jaayanteeg ku jaayanteeg sëriñ bu mag bi. Maanaam jaayante daa war a am ak cala la, buum gu lay jokkale, ndax buum la goo xam ni da lay jokkale ci sëriñ ba, buntu la ci sëriñ bi. Loolu nag sëriñ bi dafa wax ne ku mel noonu boo jaayanteeg moom nag, moom am na fu nga ko tënk wax ne maanaam bul def ku jug rek nga jaayanteeg moom. Wax na ne ki nga jaayanteel war ngaa xool ba mu nekk ko mate, ndax koo xam ne daa bëgg àdduna, nga xam ne àdduna képp moo yitteem, nee na kooku matutub sëriñ. Koo xam ne itam yitteem mooy maa dafa rëy, dafa yëg boppam, nga xam ne yitteem mooy féete kaw ñépp, nee na kooku matutub sëriñ. Fa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid, nee ko fa ñukk, fa daahu mooy nee ko fa ñukk, bul ànd ak kooka. Wax na itam ne wal taxdaru soxbata kulli faasiqi, koo xam ne ab saay-saay la, mu wóor la kii ab saay-saay la, nga xam ne ndigale Yàlla yi ak day mooy Yàlla ci mooy gu fës, lu kooka it nee na ma ëpp naa àndal. Izaaka bil muridi xayru laayiqi, loolu la ci teg, nee na loolu yëlul ci ab murid muy ànd ak ku mel noonu. Moo tax daa wax ne waxtabiri rijaala qabla soxba wala tusaaxib xumran aw daa raxba. Xumran mooy koo xam ne xel mi neexut, kooku boo ànd ak moom sëñ bi maanaam dana la yóbbu ci coono boo xam ne te doo gaaw a jariñu, xam nga doo jariñu. Moo tax nee na kooku ëpp naa àndal. Raxba nag mooy koo xam ne borom yi borom maanaam xel mu def, nga xam ne tey dafa bëgg àdduna moom, àdduna képp yitteel ko. Kon sëriñ bi cee génn dañ laa forcé ne jébbalul fenn, yow ki jébbalu kenn moom mooy tànn ka muy jébbal. Léegi nag sëñ bi wax nañu kan lañ war a àndal, mooy bi an yu laazima man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli, teg ca mu laazim bi an yu laazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil, yaquuluhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Mooy Da ngay njëkk a tegu ci yoonu asiraatul mustaqim nag, doo ko wutib sëriñ. Sëriñ moom doo, maanaam da ngay njëkk a nekk ab jullit, tegu ci yoonu siraatul mustaqim, mooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba noppi nag nee na doog a ànd ak koo xam ne nag day ànd ak yow ci yoon woowu yi, laa yamil mutian laa yamil, day tegu ci asiraatul mustaqim moom sëriñ bi, te du ko jàdd mukk, du ko wàcc mukk. Fii zahirin wa batin, du ko wàcc ci zahir, du ko wàcc ci batin. Na mi ànd ak yow it mooy yaquduhu bil ilmi wal ibada, day ànd ak yow ci xam-xam. Fi ne ak murit mooy li gën a tegu ci xam-xam, maanaam diine dafa ànd ak xam-xam. Diine lislaam jii nii, xam nga tubaab yi li ma ko doon waxee léegi, ñoom si diine yañ am dafa juyoog science masalan. Bañ demee ba gis ay mbir yoo xam ni xam nañ ne diine ji nam ko waxoon demewul noonu, ñu fer weddi diine jooju, weddi wala diine yëpp. Waaye boobu dañoo xamul lislaam, xam nga moo tax lislaam fan jamono ji mi nga fay dugg, dugg goo xam ni gu am solo. Leen rek moo ko firee ne mooy salafis yu doy waar yi nga xam ne ñoom xamuñu li xew, moom di jaxase rek ak yor tàngoor woo xam ni tax nañ lislaam, maanaam tubaab yi xaw a bañ diine, maanaam diine dañ ko bañ. Waaye ñi koy gëstu ak di ko xam ñi ngi ciy tàbbi ci anam gu wér, gu yéeme doxin wa. Moo tax ñi nga xam ne bëgguñu lislaam dominé ci réew yi Europe ak yu demee noonu, fi ne gis nga ñi ngi jéem a def lu ñu mën ngir freiné doxub lislaam, waaye lislaam yi neexut a freiné. Kon maa ngi doon wax ne sëriñ bi itam, sëriñ bi daa wax ne boo àndee ko sëriñ na ànd yow ci ñaar, bil ilmi wal ibada, xam-xam ak jëfe xam-xam. Kama yurabbihi bi tarkil aada, di la tërbiye itam ci bàyyi loola aada, mooy li nga baaxoo def, sa bakkan bëgg ko, yooyee mu génne la ci, yóbbu la ci bëgg suñu borom tabaraka wa taala. Kon loolu la sëñ bi am na feneen fu mu ko misaale ab sëriñ, mooy wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul yaquluhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Maanaam koo xam ni day teg tànkam fa yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, fa ko yonente ba tegoon, di dund sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna si yonente bi nag lu mat a leeral la, ndax fi ne ñëpp koy woote moom it. Chia yi boo demee ci ñoom dañ naan noonu ci sunna si yonente bi lañ ne. Salafis yu doy waar yooyu itam boo demee ci ñoom dañ naan ci sunna si yonente bi lañ ne. Fekk ñoo ñëpp sori nañ, maanaam am na lu ñu nekk ci sunna, waaye bari na loo xam nekkuñu ko ci sunna si yonente bi. Xam nga sunna si yonente bi nag ka ca tegoon tànk nga xam ne mësu koo teggi mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Moo daa wax ne laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqti faika, maanaam moom yitteem moo doon xam njubug yonente bi ak la yonente bi nekkoon mu jëfe loole ci addunaam, loolu jooju yitte la ma saam si waqti faika xafwal qalbi wal badani. Sunna dafa am sunna si kaw, waaye am sunna si xol itam. Fi ne loolu lu mat a xam am na ñoo xam dañuy roy yonente bi kaw gi, waaye duñ ko roy ci xol, mooy rëy ak ngistal ak kiñaan ak tooñ ak yu ni demee. Yooyu xam nga daa bokk ci moytu ko, daa bokk ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li alquran di tudde baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatinahu. Mi nga kon ab sëriñ yooyu yëpp nag day tegu ca yoonu njub ga ak yoonu sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëñ bi wax na itam ne day doon kuy laabire, ab laabirekat itam, murabbin naasixi fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasixi. Day tërbiya waaye day laabire itam. Nee na kooku ku mel noonu boo àndee ak moom faw di nga àgg, ndax day ànd ak yow. Sëriñ nag bii ñuy wax nii wute na ak sëriñu jàngale. Sëriñu jàngale moom dalay wax li ne ci téere yi ak li borom xam-xam yi wax. Sëriñu tërbiya nag ak sëriñu sufiyanke bii moom da ngay ànd ak moom rek, man ngeen a bañ a séq sax ay wax, waaye ngay roy ci moom mu di la jubbanti, di la teg ci yoonu, maanaam ngeen ànd. Mooy mi ngi mel ne ci misaal ku nga bëgg a dem Touba, am na ñoo xam dañuy toog fii di la jàngal yoonu Touba. Xam nga boo demee ba ca pono ba da ngay jàdd sa ndeyjoor, boo jàddee sa ndeyjoor boo doxee tut da nga gis ñaari ma ak gétt, nga jël sa càmmoñ. Boo doxee ñetti mbedd da nga gis da nga am pono bu xar. Noonu la koy toppee ba mën nga àgg Tuuba, waaye mën ngaa bañ a dem fenn. Xam nga sëriñ nag moom koo xam day jàpp ci yow loxo, ci sa loxo, du ngeen wax moom, mën ngeen a bañ a wax, waaye fu mu teg tànkam nga teg ko fa, mooy da ngay roy ci moom. Ànd bi àndub mën nañ ne bëtin la gën a jege, mooy fi mu ne Xadir alayhi salaam mook Seydina Muusa alayhi salaam, xam nga suñ borom nettali nañu seen ànd ba ci alquranul karim. Waaye Xadir bi mu ñëwee, Seydina Muusa lam ko njëkk a wax mooy: fa in ittabaatani fala tasalani an cheyin xatta uxditha laka minhu dikra. Mooy ba bu ñu àndee bul laaj, dégg nga, da ngay topp ci man rek, lu ma def nga def ko, loo gis xamoo ko itam nga maandu ci ba ma leeral la ko. Moo tax mu ne ko ba mu agsee rek dana ko yow mënunoo ànd. Mu ne ko nag insha allahu taala dinaa fexe ba hal attabiuka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Xam nga irshad bokkut ak am njàngale, xam nga. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida la suñu borom wax. Waliyu murshid mooy koo xam ni mooy sëriñ bii ñuy wax, nga xam day ànd yow di la teete, ngay roy ci moom, lim lay digal nga di ko def, waaye mu di la sóob ci, dégg nga, yoonu yonente ba alayhi salaatu wasalaam ak yoonu sëriñ bi, di la tuddloo yàlla tudd gu bari, di la jëfloo ay jëf yoo xam ni xidma lay doon, yoo xam ni da nga cay jëlee, mën nga caa jëlee ngërëmul yàlla. Ndax ngërëmul yàlla mooy yitte ak murit. Murit bi leen la war a am, war a yittewoo ci kaw suuf, te mooy sàkku ngërëmul yàlla ci lépp. Ngërëmul yàlla nag, gaañu baax ni yàgg nañu wax ne am na sëñ kilifa gu baax boo mas a dégg mu wax ne da ngay am ngërëmi ñu yàlla gërëm. Fi ne du doon benn sax, kenn rek ku yàlla gërëm sax mën naa bañ a doy. Fi ne ngërëmi ay jëmm yoo xam ni ñu am ngërëmul yàlla lañ, loolee moo lay may ngërëmul yàlla. Fi ne nit ki mën naa am tawféex ju kawe ci yàlla ba tàbbi ajana te du àgg ci ngërëmul yàlla. Ngërëmul yàlla mooy li gën a kawe ci li murit bi sàkku. Moo tax sëñ bi daa wax ne murit loolu lu ma war a nekk itam mooy isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani, gayra rida rahmaani. Lu dul ngërëmul yàlla waru koo jéem a sàkk, moom lay dàkk, moom suñu borom ak ngërëmam lay dàkk ci lépp. Loolu nag ba tey du jubluwaay jullit ñëpp. Xam nga jullit ñi am na ñoo xam ne àjjana lañ bëgg a tàbbi, xam nga dañ fa dégg ay xéewal ak tawfeex yoo xam ne sëñ bi kiimaan la ñuy def kër kër ngir bëgg a tàbbi foofu. Xam nga loolu sax baax na, waaye murit day bëgg li gën a kawe lool, te mooy sàkku ngërëmul yàlla ci lépp. Kon sëñ Mor mën nañu tax foofu, fekkee am na laaj nu mottale ko.
Si waxtaan solo bi nga xam ne si doon na waxtaan boo xam ne ko dégg rek dana bari njëriñ yoo xam ne si da ko jëriñoo, wante nga gën a xamaat yow nga xam ne si ne yaay am wér, rawatina nga doon ab taalibe, sa taxawaay ak sa doxalin ak nan nga mën a def ba am li nga xam ne si moom mooy sàkk si yoon ngir sëñ bi. Daanaka bu ko déggee foofu rek xëy na am na laaj yoo xam ne si ne mu jël la taal nga xam ne si ne mbokk yi moom dafay laaj ne maanaam ndaw li bëgg ngërëmal sëñ bi, maanaam bëgg am ngërëmal sëñ bi, maanaam si wàllu yoon la war a am ak si tànk la war a am, maanaam ba dajee ngërëmal sëñ bi.
Waaw, mu ne ndaw li bëgg ngërëmul sëriñ bu mag bi la, fan la war a jaar ba am ko? Ah, kooku de faaw mu góorgóorlu nag moom, faaw mu góorgóorlu ndax ngërëmul Sëriñ Tuubaa xam nga yombut. Mag ñi ko amoon, xam nga maanaam sëñ bi ñëm njëkk a àndal tërbiye leen ba gërëm leen, ñooñee moom xaw na leen a faat moom, xaw na leen a faat, ndax da leen jaar la ci yoon yoo xam ni xawut a yomb ci jamono ji, mooy yoonu sóobu la jaar ak ñoom. Ñu nekkoon ñoo xam ni dañ daa góorgóorlu ci wet ci lépp, nekkoon ñoo xam ne ay jaamukati yàlla la ñoon, sëñ bi leen daa sóob ci jaamu yàlla. Gis nga sëñ Mat Lamin Gay, sëñ bi da ko mas a laaj sëg naafila nu nooy naafila, mu ne ko man de ñaari sib ak nisif laay def yoo ci ma ñaari sib ak nisif laay def bis bu set de, bis bu set ci at mi, bokkut ak koor gi. Xam nga jullit ñoom koor gi rek la ñuy naafila, waaye murit moom at mépp lay naafila, xam nga xiyaamu leeli. Ne ko nag ñaari sib ak nisif laa ci tari. Sëñ bi ne ko tilka qawmatu nisa, ne ko loolu mooy maanaam naafila ak jigéen, jigéen ñi ñoo ay góor kay war naa weesu ñaari sib ak nisif. Xam nga ñaari sib ak nisif benn dëkk bi boo doon seetlu ñu ko fi naafila bis bu set bëreetul, xam nga loolu Boobu la tàmbaleeg ñoom nag. Sëñ Tuubaa ci boppam fi ne dangay xool bu masaa julli timis, ñaar rakka yim ci teg Baqara la ci tari ak Ali Imran. Ñaar rakka yi ñu def te nag dana ko def defaat yu baree bari fi ne gee doo ko jot. Te guddi gi moom must maanaam nelaw guddi musta bokk ci yitteem moom. Su ñëpp laa daana wax ne nelaw guddi ginnaawam lañ ko xam. Tëdd guddi ba mu jeex nga nelaw, neen loolu ginnaawam lañ ko xam. Ndax jamonoom ci biir dëkk ba kenn ñi mu faa tëdd guddi di nelaw, ndax waxtu wu ne mën na laa woolu, xëy na mën naa bàyyi ba 3 heures mu ne demul wol ma diw. Bu ñu yenn ngay xayang xayang yi ak kii. Xam nga sëñ Modou Balla mu baax mi daana nettali loo xam ne bi mu àndeek borom Darou Mouhty, te at mooma sëriñ bi wax borom Darou Mouhty ne ko nga ñëw maanaam ci biir kër gi, këram gu mag gi. Xam kër Sëriñ Tuubaa gi kenn dawu fa fanaan. Boobu masaa ñëwee dañ lay wutalub dal, waaye biir këram moom rek ak njabootam gi ak xanaa ñi yenn bëkk néeg yi. At mooma nag borom Darou Mouhty sëñ kër sëñ Balla Coro la daa dal, sëñ Abdou Khoudoss daana ko nettali. Waaye sëñ bi da ko wax ne nga ñëw ci biir kër gi, ndax Sëñ Tuubaa xam nga day bàyyi xel seen ànd bu njëkk ba, xam nga borom Darou daa yàgg ànd ak moom, te ba muy ànd ak moom booba yépp xewagut, yoon wi sax taxawagutoon booba, te lu ne ñu daj ko itam. Booba sëñ Abdou Khoudoss yaakaar naa moo ko daa nettali, wax ne da ko wax ne ko rus naa di nekk ci biir ngay nekk ci biti, moo tax da ko dalal ci biir kër gi. Kër gi nag sëñ bi ay kees la ko defoon, xam nga kees gu ci ne dañuy def ab néeg, def mbaar ci kanamam. Borom Daaru nag booba ñam àndal da leen a bàyyi ca kër sëñ Balla Coro, waaye moom moo ñëw ak sëñ Modou Balla ñoo ñëw ci biir kër gi. Bi ñëwee nag sëñ Modou moom ci mbaar mi la tëdd, borom Daaru nekk ci biir. Sëñ Modou nee na ki ma ko nettali sëñ Mus da ko jëlee ci ko jëlee sëñ Modou Balla, sëñ Cheikh Ndiaye Jolof it nettali na ko ci téereem boobu ñu def sëñ Modou Balla. Nee na sëñ Modou seetlu na ne moom borom Daaru moom bu jullee gee dana nekk ci jàng alxuraan wala mu nekk ci ay lawraatam ba keroog muy nelaw daal, nee na da koy gis mu toog moom. Bu yewwoo itam ci guddi gi dana ko séen mu toog, maanaam xamul kañ lay tëdd moom. Waaye gàttal gi mooy dafa am guddi goo xam ni sëñ Modou foofu mu ne ci mbaar mi tëdd fa, sëñ bi daa jóge nag ñëw di indi ay bagage, maanaam daa ñëw fekk si borom Daaru ci kees gi. Bi muy ñëw nag booba da doon indi ay bagage yoo xam ne da koy defal ataaya, daa ma ne day ñëw nag jéggi ko nag ay yoon moom sëñ Modou. Biñ demee ba indi ba mu indi bagage yëpp ba kii nag ci la ko yee nag, ci lañ ko yee. Waaye la ca li ma ci bëgg a nettali rek ci nettali bi mooy sëñ Modou nee na waxtu ne sëñ bi day yéemu ci ne la de ku ñëw da lay wax ne Modou laa fekk fii muy nelaw, ne ba ma gisee gëj a gis kuy nelaw ak léegi de kenn xamul kañ la. Da ko yebal nag wooloo ko ay mag, ñenn ci mag ñi, ñett ci mag ñi yaakaar naa ñoo xam dañoo yebal, da leen sëñ bi da ko yebal ngir mu woowi leen. Bi ñëwee moom it nee na ku ci ñëw dana la nettali ne la Modou de laa fekk fii muy nelaw, man de ba ma gëj a gis kuy nelaw ak léegi kenn xamul kañ la. Nga xam ne moom maanaam nelaw da bëggutoon ci, xam nga loolu. Bi mag ñi dajee itam laaj na leen kenn ku ne ci yéen nooy nelawee, nooy nelawee. Am ñoo xam dañ ne ko buñ jullee ki mel ne maa ngi guddal ci laaj bi, waaye li ma bëgg a wax mooy ngërëmul Sëñ Tuubaa ki ko bëgg faw mu am pas-pas bu dëgër bu dara dul yëngal. Faw itam meloy murid saadax mu jëmmal ko ci boppam, mooy asidqu fii mahab, faw mu bëgg Sëñ Tuubaa bëgg wér. Ndax Sëñ Tuubaa moom liñ ci bunt biñ ciy jariñoo mooy bëgg ko. Sëñ Mat Lamin Gay moom ma tuddoon dara wax ne Sëñ Tuubaa bu amoon njëg, njëg gi mooy bëgg ko. Waaye faw muy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Loolu sëñ bi ci moom moo wax ne li feeg yaa ngi jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi, loolu day sabab sëñ bi bëggal la boppam. Fi ne Sëñ Tuubaa yi ngay jëf yu ci bari man na man taxul maanaam moom mu jàppal la boppam. Lay tax mu jàppal la boppam, bëggal la boppam, mooy nga nekk ci ndigal yi di ci jëf sa kem kattan, di moytu tere yi sa kem kattan, te Yàlla rek ñor la nag ci mbir yi. Loolu waxoon na ne mooy miftaaxu xubbi seexi lak. Loolu sëñ bee ko waxal boobu, di jëfe ndigal, bàyyi tere, te moytu buntub di nga nag, te lépp lu nar a xajamal sa digg sëriñ bi nga ne ko fa ñukk. Bu ko defee wutib sëriñ tey amul dog, boo mënee way jël wirdul maaxuus, lépp lu ne sëñ bee ko diglee nga di ko def, mooy wirdul maaxuus yeeg xasiide yi itam nga am ci dog di ko jàng. Gaa yi jàng xasiide moom gis naa ñu ci bari ndeysaan dañuy bëgg Sëñ Tuubaa, loolu seet naa ko. Seen pas-pas yi day mën a dëgër ci sëriñ bi, moo tax xasida di ko ci boole baax na ci. Waaye itam lépp loo xam ne daal luy maye ngërëmul Yàlla la, nga xam ne loolee man li ñuy wax xidma, xidma, xidma dafa bokk ci murit.
Lépp loo mën a jëf lu jur njariñ nga def ko te Yàlla rekk tax, te bañ ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg, te di ko def ngir Yàlla ak di ci sàkku ngërëmul Yàlla ak mbégum sëriñ bi, di ko liggéeyal sëriñ bi. Loolu ku ci sax bu yàggee mën nga am tawfeex sëriñ bi xool la bëtub yërmande boo xam ne da lay xëccal boppam, boole la ci ñoñam, te boo ca àggee rek faaw da nga àgg ci ngërëmam insha allahu taala.
Léegi ki sopp dafay laajte ne umpale wuñ ne jamono yu njëkk ya sëñ bi daan taxaw mag ñi seen tarbiya bi fi jógee tamit mag ñi nga xam ne seen ñoo sopp tamit ñoom.
Jërëjëf Mbacke, da nga bëgg kii. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf.
Mu ne bu njëkk ba sëriñ bi daan taxaw mag ñi di seen tarbiya.
Waaw.
Xam ne si bi fi jógee mag ñi si topp tamit yoon yi sëñ bi awoon fan daan aw taalibe yi. Mu nga xamal ne tamit mu laaj tamit yoonu Yàlla xëy na dañuy faral di wax ne ki nga xam ne si ne moo xam yoon bi, xam fu mu jëm, te demee xam-xam, bokk ak ki nga xam ne si ne xëy na xamul wala xamul. Léegi mu ne ginnaaw bi mu laajtee ngërëmal sëñ bi, maanaam ndaw li bëgg ngërëmal sëñ bi nan la war a mel, dafay laaj tamit ne ban yoon moo gën a gaaw maanaam ngir am ngërëmal sëñ bi.
Ngir am ngërëmal sëñ bi. Yoon woowu de xaw naa dugg ci li ma doon wax, xëy na daa tasaaroo, waaye moom daal fekkee da nga bëgg ngërëmal Sëñ Tuubaa bu wër, yow jéema la fexe ba jëmbat bëgg Sëñ Tuubaa ci sa xol, ba Sëñ Tuubaa gënal la lépp, nga bañ ko yemale ak dara. Te bëgg googu itam moom mooy sekk rek ak murit, moom mooy buntu nga am ngërëmul sëriñ bi. Waaye bul jaxase itam, bu fi nekk dinaan da ngay bëgg Sëñ Tuubaa ba bëgg a woyofal mbirum suñu borom, boo ko dee Sëñ Tuubaa ci moom da lay dàq moom, doo mën ak moom, doo àgg ci moom mukk. Wala nga bëgg a woyofal dara ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, doo dem ci Sëñ Tuubaa mukk. Sëñ Tuubaa daa am ñoo xam ne da nga koy booleeg ñoom jàpp, ñoom lay àndal waxtu wu ne, du teqale ko ñoom, mooy Yàlla ak yonente bi ak alquranul karim. Yii sëñ bi bëggoon moom, xam nga bëgg daa laaj ka nga bëgg, lu mu bëgg nga bëgg ko, waaye di woyofal la ki nga bëgg-bëgg, loola moom ënt ko bëgg, loolu du bëgg, xam nga leneen la. Kon foofu la tàmbalee, mooy sëñ bi da nga koy jàpp. Jamono jii nag damaa gis yoo xam ne moom daa bokkut ak Yàlla ak yonente bi, yeneen mbir la yoo xam ne dañuy ñëw di xajamal bëgg gi nga bëgg Sëñ Tuubaa, di xeex ak moom ci sa xol. Yooyu moom da ngay am fulla ci yooyee, maanaam nga dàq ko moom ci xol bi. Mooy politiciens yeeg, dégg nga, mbiri waykat yeeg, dégg nga, WhatsApp beeg yooyu noonu, maanaam boo moytul dañ yàq bëgg Sëñ Tuubaa ci sa xol. Yooyu nag bul mujj, bul may bunt, dégg nga, maanaam ñu ñëw di yàq sa pas-pas moom. Dañ ci am fulla. Noonu yi borom doon wax, nee na jamono ngi ñëw, pas-pas da nga koy denc faroog seen, mooy bëñ bi mujj, te bul ŋaa, ndax boo ŋaayee rek ne mu wadd. Ma li ma wax day jaxasoo, maanaam moom melo yi daal mooy kon bëgg Sëñ Tuubaa laa koy digal. Tey jàng xasida, tey jàng xam-xam itam, te wutub sëriñ bu baax bu nekk ca yoon wa, mu wóor ko ne kii ci maanaam ci bëggu sëñ bi la nekk, mu ànd ak moom ci loolu, tey diglu ndigalam, di moytu ay tereem, tey ànd ak dayira itam, bokk ci dayira itam. Loolu ci melo yi mën a bunti am ngërëmul Sëñ Tuubaa ci la bokk. Tey def xidma itam, xidma mooy lépp loo mën a def ci loo xam ne luy jur njariñ lay doon, nga def ko te doo ci wut lu may ngërëmul Yàlla, doo ko def lu may ngir Yàlla, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Ka nga koy defal it mën naa doon ku ne, mën naa doon sa mbokkum taalibe, mën naa nekk sa mbokkum jullit képp, mën naa nekk sa, bañ a nekk sax ab jullit, sa mbokkum doomu aadama, mën naa bañ a nekk sax doomu aadama, nekk mala yi wala ba ci garab yi yëpp mën na ci amee, mën na ci def xidma, mën na ci amee ngërëmul Yàlla. Loolu lépp daal bu àndee, dégg nga, te nga moytu nag mooy Yàlla ak tooñ sa kem kattan, ñaar yooyu moom day xajamal, dégg nga, sa digg ak sunu borom, di xajamal sa digg ak sëriñ bi. Loolu laa koy dénk.
Xam naa bu weesoo question bi, benn question moo ci des.
Waaw.
Kii dafay laajte ne dafay ne le mouridisme selon Sëriñ Tuubaa. Xam naa li ñu wax foofu mooy murid bi fi toll daanaka dafa bëri, mënees nañ ko waxee si Mourtada day jaxasoo, ndax ngay dem si biir ñaari murid yoo xam ne si Dana faral ne ñooy bokk même jëmukaay, bokk même bëgg-bëgg bi gën a si Te duñ bokk ànd.
duñ bokk. Ndeysaan. Sëñ Mbakke.
Bokk maanaam.
Mbakke Balla, Mbakke, Mbakke.
Te nee na maanaam duñ mën a jubóo seen ànd, maanaam xëy na kenn ku nekk yaa ngi diingat sa morom na nga doxee, te teewul ñoom ñëpp ñoo tënku maanaam.
Jee murit. Waaw.
Moo tax ma doon laaj maanaam Sëñ Tuubaa maanaam lan la woote dëgg-dëgg?
Lan la woote dëgg-dëgg? Loolu nag laaj bu am solo la. Mooy sëñ bi ci moom lu mu woote dëgg-dëgg. Loolu moom bu fekkee da ngaa nekk di seetaan rek mbir yi nii fi ne, mbir yu bari day jaxasoo ci yow, ni mu ko waxee. Ndax dañuy gis ay xeeti murit yu wuute. Murit yu wuute yooyu nag, jàppal na lépp ci biir murit gi la bokk. Léegi nag la ci bokkut dal mooy lu naqari Yàlla, mbaa mooy Yàlla, loolu mbaa loo xam ne daa juyoog lislaam, loolu moo ci bokkut. Waaye melo yu wuute yi, loolu ci biir murit gi la bokk. Xam nga doomu aadama yi naka jekk dañoo wuute. Bañ nañ ko ba sax su fekkee dañoo wax ne yoon yi jëm ci Yàlla mi ngi toll ne, dégg nga, nooyi mbindeef yi, te melo yi bokkuñu, doxin yi bokkuñu, jaaruwaay yi bokkuñu. Sëñ Tuubaa xam nga daa ñëw boole jaaruwaay yépp ak yoon yépp ak masharib yépp. Hadi tariqati wa fiha almau taraiq al qawmi alladina jamau. Loolu la daa wax, mooy tariqa yépp dañoo dajawaat fi moom. Xam nga tariqa yi am na ñoo xam ne jëm ci wàllu bëgg ak bëgg Yàlla ak yu ni demee, nga xam ne fa lañ fekk dañuy tëgg ko fecc. Ñooñu ay sufiyanke lañ, comme tariqa lu mel ne Saadiliya masalan. Am tariqa yoo xam ne jëm ci dëddu àdduna ak ragal ak tiit, nga xam ne foo leen fekk maanaam ci xawfu la ñuy dund. Ñooñu itam ab mashrab la, loolu lañ tudde ay masharib yi. Masharib yooyu yépp nag sëñ bi da ko dajale ci biiram. Waaye kenn ku ne day xool fa gën a dëppoog moom rek, fa gën a dëppoog moom mu ànd foofu, te bañ a diingat ña ci des nag, ndax diingat ñi ci des it baaxul. Ndax fi ne mën naa am fi ne tey maanaam diingat ci bopp, buntub diingat ci moo wóoru. Fi ne nitu Yàlla saa yoo ko diingatee rek da nga yàqu, da nga yàqu, da nga yàqule. Xam suñu borom, yonente bi wax ne man, yonente bi nee na suñu borom nee na: "Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi." Am na ñoo xam ne leen yàqal benn baat lañ wax ci waay Yàlla, ñu yàqule àdduna ak alaxira, dootuñu baax la ila yawmi din. Moo tax buntub diingat moom ëpp naa def. Li Sëñ Tuubaa daa wax mooy da ngay rafet njort ci lépp. Sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall dégg naa daa wax ne maanaam doxinu yoonu sëñ bu mag bi mooy na, sëñ Xalil Mbakke bu baax bi moo ko way, nee na doxinu yoonu sëñ bu mag bi mooy ne koo gis rafet njort ci moom, booy roy nag nga roy ca gaaña aw ca yoon wa wéy nag. Yow nekkal ci li nga nekk te wérlu ko ba mu wér, waaye ñi ca des lañ ne boo ko xamut it yow maandu ca, bul ubbi buntub dingat. Ndax mbir yi fi ne kaw ak biir la wuute. Fi ne mën ngaa gis nit kawam wuute ak li nga jàpp ne moo wér, fekk loola fi ne boo duggoon ba ci biir mën a wuuteeg da nga fekk lu bokkut ak loola. Xam nga loolu day am. Xam nga nit Yàlla ñoom dañuy wuute léeg-léeg ak zahiru shar'i, waaye du ñu wuuteeg sharia mukk. Zahiru shar'i nag ak sharia maanaam bokkuñu. Xam nga ci biir nit Yàlla dafa am ñu tuddee ay malamatiya, ay nit ñoo xam ni dañoo bëggut nit ñi teg leen fenn. Fu ñu ne bañ tàmbalee leen a fonk, bañ tàmbalee leen a fonk, dañ fa def jëf yoo xam ne ñëpp dañ leen di wedd, dañ ne: "Ah, ñi kii de sëñ bi ëpp naa déglu." Ñooñu nag ay majaasib la ñuy doon li cëpp, ñoo xam ne tey bu leen defub sëriñ, bu leen ñaanloo, bul ànd ak ñoom, bu leen déglu, bu leen kii, waaye nag bu leen dingat, boo leen dingate yàqu. Te la ñuy def it du juyoog sariya, du juyoog Yàlla, li bëggug Yàlla, du juyoog bëggug sëriñ bi. Moo tax kon biir yoon wi da nga gis ay doxin yu wuute, ay jàppal ne ñëpp ci njub lañ ne. Li fekk ak mooy Yàlla daal gisoo ko, mooy Yàlla moom bokkut ak Sëñ Tuubaa daal wax ne: "Wa bil maasi laa tuti maxluqa." Mooy Yàlla moom moo ënt ak Sëñ Tuubaa, moom moo ënt ak maanaam sunu borom, moo ënt ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaye lépp loo xam nag dugg na ci biir njubug sunu borom gi rek, boo ko gisee ci biir yoon wi, dinaay ko wax suñu dëkk bi, xam nga dangay gis, damay bañ a tudd ay tur, waaye dangay gis masalan ñi ànd ak Cheikh Abdourahmane masalan, gis yeneen sëriñ yoo xam ne fii maanaam saayir si day mel ne dañoo wuuteeg Cheikh Abdourahmane, fekk maanaam yoon yee bokkut. Yow mi ànd ak Cheikh Abdourahmane nag, jàppal ci sab sëriñ te mooy ci te jaar ci yoon woowu, waaye bul dingat gaa yi, ndax gaa yi ñoom it fi ne maanaam bu duggoon seen biir da nga gis ne nekkate gaa yi kat nekkate ñu ngi ci lu wér a wér laa lay wax. Ñoom it fi ne Yàlla xam nga moo seet mbir yi, am na ñoo xam ne Cheikh Abdourahmane képp lañ mën a àndal, am ñoo xam ne mën nañoo ànd ak gaa yooyu, kilifa yu baax yooyu.
Am ña ànd ak kilifa yu baax yi fi ne tey, maanaam mënuñu ànd ak Sëñ Abdou Rahman, xam nga, maanaam Yàlla bindee noonu mbir yi ay masharib la. Ci biir tasawuf day gis ku mel ne Muhyiddin Ibn Arabi. Muhyiddin Ibn Arabi, fuqahaa yëpp ba ci biir sufiyanke yi dañ koy takfir ne kii yéefar la, yéefar la. Ñëpp doo xam ñu la yéefar. Am na ñoo xam ñi moo ko tudd seen kanam ba ci suñu yoon bi fi ne. Fan damay waxtaan rek yenn borom xam-xam ba tudd mbirum Muhyiddin Ibn Arabi ak Irfan, maanaam ñu mel ne ma bëgg ma wax ne ma loolu moom daa bokkut ak mbiri tasawuf moom, ne ma loolu moom bokkut ak mbiri Sëñ Tuubaa itam, yooyu moom ba yow sëñ bi nga teg ko fekk nga xam ne ñoom jàpp nañ loolu maanaam sa ëpp naa jéem a wax ci benn bërëb, fekk man dama jàpp ne loolu daa dëppoo sëñ bi itam boole ci mu xam ne ma jiyoo ak ñoom ci loolu. Kon yow bul diŋat, bul jéem a xam si keneen. Maanaam Sëñ Tuubaa dara wax ñaari kasfu, foofu lay daane la xëy na kasful mufiid ak kasful mubiid. Kasfu bi am njariñ mooy bi lay wan say sikk. Sëñ Tuubaa dara wax sax ne xam-xam bu am njariñ dëgg-dëgg, ilmu ladunni, mi ngi juddoo ci xam say sikk. Yow bul gis sikki keneen, gisal sa sikk rek. Sëñ Bay Jaxate nee na ab dof bu yeddee ku dul boppam ndofam gëdu wér, te kenn du dof ku dul kii fàtte ay ayibam. Maanaam bul gis ne keneen am na sikk, jàppal ne yow yaa sikk. Murit foofu lay ne mi nga ko.
Léegi xam naa question bi mujj mooy, xam naa moom dafa ne dafa gis si bind ko si biir sëriñ mu am ñeenti façon catégorie de murid yu si am, te gisoon ko leer ba xam ne mën nga koo xamal ñeenti façon murid yi am. Maanaam dafay si dafa gis maanaam si biir sëriñ quatre catégories de murid, maanaam mu ne ba xam mën koo xamal maanaam ñeenti façon yooyu.
Waaw, loolu moom sëñ bee ko wax, mooy murid yi ñeent lañ. Am na koo xam ni da koy liggéeyal di jaamu Yàlla, am koo xam ne jaamu Yàlla képp te du ko liggéeyal, am koo xam ni liggéeyalu ko jaamuwut Yàlla, am koo xam ne moom maanaam koo xam da koy liggéeyal képp di jaamu Yàlla, koo xam day jaamu Yàlla te du ko liggéeyal, ak koo xam da koy liggéeyal képp. Ñeent la, ñeent yi leer na. Maanaam koo xam day liggéeyal sëriñ bi boole koog di jaamu Yàlla, kooku moom nee na mi ngi ci njub te mi ngi ci lu leer naññi. Koo xam nag nee na day jaamu Yàlla képp te du liggéeyal sëriñ bi, kooka nee na moom mi ngi ci fen wu nëbb. Nan la ko mi ngi ci majmaa bi, bu ma jaawale woon net li. Ñetteel bi mooy koo xam day daa nekk di ko liggéeyal képp te jaamuwul Yàlla. Ah, mbaa du ma jaxasee net li bi, waaye xam naa ñeent la daal. Waaye nag foofu li ci mat a leer rek mooy jaamu Yàlla googu jubluñ ci bàyyi farata yi. Sëñ bi li mu jublu mooy di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, def ay nawaafil yu bare ak ay yu demee noonu, waaye jublu ci ñàkk jaamu Yàlla, jublu ci foofa bàyyi farata yi. Loolu mag ñi yàgg nañ ko wax. Maanaam lam ci jublu mooy daa am ñoo xam ne foo leen fekk ñi ngi def ay naafila, di dundal, di def qiyaamu layli, di jàng alxuraan, def ay nawaafil, maanaam mën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Am ñoo xam ne loolu du leen ci fekk, xam nga naafila yi maanaam farata yi képp la ñuy def, bu jullee daal duñ ci teg lu am solo, nekk nag ci liggéeyal sëriñ bi. Ñoo loolu mooy maanaam yi.
Jërëjëf, jërëjëf si waxtaan bu am solo yi.
Maanaam cosaani wax ja daa da ci wolof la ko sëñ bi waxoon, ñoom dañ ko arabal, dañ ko arabal, xam nga ñu ngoog loolu mënta jaxam.
Baax na, jërëjëf. Di ñaan Yàlla sa borom gën a barkeel xam-xam yi, gën a guddal fan wi, te di la sant bu baax a baax, ndax xëy na umpale si ay yitte nga bàyyi ngir ñëw teew fii nii, rawat na si xar-xar nga xam ne si la fekkoon, waaye nga bàyyi lépp ngir jàppale teew si bis bii nii. Di ñaan Yàlla sa borom defal lépp ay yiw te barkeel xam-xam bi te may la fan lool ak wér-gu-yaram.
Amiin.
Di sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Xam naa nag bu weesoo loolu, di sant daara yi nga xam ne si ne ñoo fi teewoon ànd bis bi, bis mel ne.